Mu ne loolu ba amee kon ana nu ñuy def?
Waaw, xam nga soxna moom nit bu ko xasee takk nag mooy kilifaam. Nit bu takkee soxna mooy kilifaam. Sañ na koo yóbbu fu mu nekk fu ne di fa dëkk te man faa dëkk ak moom, mën na faa yóbbu, sañ na faa yóbbu. Ay gorom amuñ sañ-sañu ne ko soxna si doo ko yóbbu. Xanaa dañ ko koy may de, mën nañ ko sartul ne ko ah mën nañ la may soxna si de, waaye da nga koy bàyyi fii. Bu nangoo nag loolu moom al muslimuna ala shurutihim, boobaa dañ koy géttan ci mu tënku ci sart bi ndax moo ko nangu. Waaye bu fekkee ne dañ koo may te waxuñ ko dara, ki ñu xas may soxna boroom këram mooy kilifa. Su nee dama ko bëgg a yóbbu, dañ ko war a jox mu yóbbu ko. Xanaa mu di ko yóbbu foo xam ne moo yées fuuf fa mu dëkkoon, te it dëppoo wut ak mbiram. Dañuy wax ne jigéen da nga koy dëkkal foo xam ne munaasib la ci xaalam sa kem kàttan. Bu ci loolu nekkee nag moom ay way juróom amuñ sañ-sañ moom jigéen ji ne borom kër bi doo ko yóbbu fi nga koy bàyyi. Loolu daal ku ko bëgg a def ba ngay mayee sa doom ci nga koy sartante. Waaye saa yoo mayee doom sartoo ne day sëy, sartoo ne day toog du sëy, borom këram bëgg mu sëy, sañ na ko yóbbu fu mu bëgg a yóbbu.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb liggéey ci tasum xibaar, métier tas xibaar?
Métier tas xabaar métier la ni ki yeneen métier yi. Lu baaxam lu baax la, safaanam safaan la. Li ci mata mooy dal mooy ñi jàpp ne métier la moo xam ne mooy luñtu ay awra ak di ko wane, di wër lu bon di ko siiwal. Loolu moom ñu koy def nañ xam ne Yàlla tëkku na leen te mu ngi leen di nekk. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu, la borom bi wax. Ay ñaawteef nga di ko wër di ko luñtu, fu mu xawee nga jéem ko génne tasaare ko, loolu ñaawteef la, loolu ci boppam munkar la. Ndax yonentu ay sam daa waxoon am na nit ku ñëw ci moom wax ko ne daa njaaloo. Bañ ko defaree liñ ko def ba noppi daa wax ne ñaawteef yii bon bon yii kooku ci defati Yàlla suturaal la, na nga suturaal sa bopp te tuub. Waaye képp ku ñëw fi man wax ma li nga def kat dinaa dawal ci sa kaw àtte bi Yàlla bi. Kon yu mel noonu sax dañoo bëgg ki Yàlla nattoo ñaawteef yooyu mu suturaal boppam te tuub. Loolu nag kenn waru di ko wëri di ko tasaare. Kon loolu du tasum xabaar. Waaye nag gëstu xabaar yu baax yi moom fu yu baax am, yiw am fa, wala lu ñu war a moytu ci yi xew ci àdduna yooyu moom manis na koo def ab liggéey la, ndax dimbale nit ñi la. Li ñu war a xam nga xam di ko xam, li ñu war a ñu di ko jot. Waaye jàpp nag ne yëpp ñaaw la war doon. Ba li gën a bari ñoom dañuy wax ne